Qadrin mu jëm diir maalumin ba di buñ xam. Fa qadar naa nattale nañ ko. Fa ni'ma baax na alqaadiruna way nattale na te mooy ñun Yàlla. Kon gis nga Yàlla ne xur wa ca safara Yàlla xadul na ko ña doon weddi yonantu ya. Yàlla di leen wan ci li passé. Waroon ngeen a mën a jàngetee ci li passé. Nit ku nekk dafa war a fàttaliku démbam ngir mën a liggéey tayam, ëllëgam mën a jàkk. Waaye nit ku amul démb doo am résultat wu tey. Mu ne maa alagoon nit ñu njëkk ña, te li taxoon ma alag leen xam ngeen leen. Kon tamit noonu ma alagee leen woon ñoom ñu njëkk ña ak ñu mujj, noonu laa ne alagee yéen kàccoor yi bu ngeen ci saxee ak koo mën a doon. Waaye li ngeen di weddi Yàlla ngeen xalaatul rek, waaye bu ngeen xamoon fi ngeen soqee ko ak fi ngeen di teeree, ngeen xam ne doo leen tus, amu leen fi ak rëy gu ngeen di war a mën a weddee ñu baax ñii. Toqantal ma niwu ngeen bàyyee ko, ku mu taq nga raxasu. Fu ngeen di mujj mooy ak médd, ku la suuli ñëw raxasu. Ñaari raxasit ku mu tiim waruloo bàkku. Ànd ak loolu lépp cabinet ngi fees tepp ci yow ngay doxaaleeg moom ci tuur ndox ci ay cabinet, te ànd ak loolu xasawalut kenn, Yàlla may la ko ngay dox di dem ak lim monte ci yow ak la ca nekk. Kon dëgg-dëgg kuy rëy di fëgg sa naan xanaa xamoo ma, dañ laa war a laaj xanaa xamoo sa bopp. Loolu rek mooy wax ja. Aaya ji nag alquran moom fuñ ko jàngee kenn ku ne ne man lay wax. Benn ilimaan ruuxul bayaan koy nettali, mos naa jiite mbooloo. Ba mu jiitee mbooloo ma, benn waay bu tudd mujrim, ab kàccoor la, taxaw ca sàppe su njëkk sa di ko xëccoo ak dara ju rëy, xamul dara. Ilimaan ja jeexal rek, fatiha ja teg ca ne alam nuhlikil awwalina, xanaa ñun Yàlla alagu ñu njëkk ña. Mu ne ay man ña maa ngi ci sàppe su njëkk ci fi ma nekk baaxul de. Arrière ba ca sàppe su mujj sa, ilimaan tofal ca ne summa nutbi'uhumul axirina, mu ne yee fi ma nekk baaxut, mooy sàppe su mujj si. Ba mu ko defee nag daal di seet fu muy taxawaat ne naa kon nekk ca digg ba. Mu dégg ilimaan ja daanee aaya ja ne kadhalika naf'alu bil mujrimin, te moom mujrim la tudd rek, mu fa musul daal ya daw, donte Yàlla waxut ak moom waaye fekk moom lay waxaat. Kon alquran mooy téere boo xam ne buñ koy wax kenn ku nekk ne man lay gaaruwaale, kii moom ci man dong ci la ne, ndax ki ko bind mooy ki xam nit. Ki xam nit nag bu bindee téere mu jëm ci nit ñi, kenn ku ne danga ca gis sa bopp, ndax allah ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Léegi ma ngay continuer ci waylun ya. Léegi nag sama borom tofal ca ne maanaam waylun xur wa ca safara, waylun te tak mbugal yawma isin bisab keroog lil mukazzibiina ñeel ne way weddi yonantu ya. Alam naj'al ndax defuñu al arda suuf kifaatan muy aji tapp, muy aji tapp